Alors mbokk yi, ñu ngi fii ci Lac Rose. Xam ngeen ni li ñu fi daje tey bésu mbégte la. Ki nga xamee ni mooy le roi des arènes, Yàlla def mu amoon gan doon ko tudd ni ko tey ay wëllëreem ak ay xaritam teew fi, mu bokk kenn ci ñi fi teew koo xam ni dootuñu ko présenté ci réew mi, dootuñu wax aussi digganteem ak le roi des arènes Serigne Massila. Moom it ñu am occasion dajeeg moom fii tey ci bis bi. Serigne bi, ñu ngi am contentement bu baax a baax si jotaay bi, di la gërëm ci disponibilité bi.
Ñu ngi lay fay di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di la nuyu ci ajuma ji, di siyaar ñëpp, di wax ni réew mi Yàlla na fi jàmm yàgg, Yàlla def fi sutura, ñi fi Yàlla teg saa borom Yàlla dafa leen sutura ba ñu atteindre seen objectif, incha allahu rabbi.
Jërëjëf. Alors Serigne Massila Niang, li ñu fi dajale tey di bisu bànneex, bésu mbégte, Yàlla def ki nga xamee ni mooy gan gi, sa xarit le roi des arènes, tuddee ko ki nga xamee ni mooy papam Père Birame Gningue bi nga xamee ni yàgg na ak moom. Loolu lan lañ ci mën a jàngatee?
Waa, loolu ngor la, parce que bi muy ànd ak moom yi yëpp amul, mu koy dimbali ci dooleem, di ko dimbali ci léppam. Man bi may engagé pour may ñëw ci Birame Gningue lañ ma yóbbu woon, moo ma engagé woon, moo yëkkati woon ay millions fay ma ba saa borom Yàlla dogal li. Kon loolu ngor la, ba saa borom Yàlla dogal mu jël doomam mu am tout tànk tudde ko ko, loolu ngor la. Nit da ngay gore. Seydi Hadji Malick dafa waxan ni gor moomul dal dalli, gor soo dalee dalal, bul dalli, waaw.
Très bien. Mu mel ni lu ñu war a rafetlu la, waaye tey wax nga ko, parcours bi mu def yëpp moom le roi des arènes, mënuñ ci génnee ki nga xam ni mooy Père Birame Gningue. Mu mel ni aussi mag la, mais magu référence la. Xëy na mënoon na nekk yeneen mag ñoo xam ni wegeel ak respect du am ci digganteem ak ki nga xam ne ñooy ndaw.
Àdduna lu nit am yaa ko may sa bopp, lu nit ñàkk li ci ëpp yaa koy xañ sa bopp. Koo xamul nim la def nam la def moo tax.
Très bien. Alors sa diggante ak le roi des arènes, macha Allah, de plus en plus confiance bi di renouveler wu, lan moo la boole, lan mooy sa diggante ak Modou Lo?
Non, sama rakk la, et puis Taïba Ndiaye la dëkk, ma dëkk Kër Bakar. Maa ngi leen di nuyu waa Taïba Ndiaye, Taïba Sanc, Taïba Xabbu, Kër Malle, Minam Mbayeen, Kër Bakar, Kër Ndioba, Jinge, Daaru Xudoos, Pambal, waa Duñaan, waa Xàq, waa Ngaay, waa Ndëkku, waa Kiwi. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Ñun Mudu mooy suñ titre, parce que tey moo fi nekk ku dëkk Kajoor ñëw bëre ba nekk roi des arènes, téye ko ak cant la. Ñun dañ koy tiitaroo, ñun mooy suñ champion daal.
Waaw. D'accord. Serigne Massila Niang, dafa am loo xam ni munu ma la ko bañ a laaj tey. Ah, tey bu ñu waxee Serigne Massila Niang, xam nañu sa engagement ci combat yi nga xamee ni, pour ne pas dire Parcelle, Modou Lo bu ko amee yaa ngi koy taxawu, mais dafa mel ni bu dul Modou Lo duñ la gis nga active ci yeneen combat yi wala nga am ci féete wala.
Non.
Lan moo waral loolu?
Rus naa ko nag.
Ah.
Wa ma shahidna illa bi ma alim na. Rus naa ko daal.
Rus nga bu dul combat Modou Lo nga ànd ak beneen mbër?
Waaw, rus naa ko, wax dëgg Yàlla.
Lu waral loolu?
Non, mënoo ku ne nga bëgg a ànd ak moom. Loolu engagement la boo nga xam ne maa ko jël sama bopp. Bi may jàng, man maa doon jàng, maa doon fayal sama bopp. Fayal sama bopp. Li gën a doy waar mooy for naa gitax jaay ngir fayal sama bopp, sàkk naa Dakar ngir fayal sama bopp, wuti naa gerte ci suuf ngir fayal sama bopp. Kon dafay am loo nga xamante ni man li ma yor dama ko xamal sama bopp. Alxuraan teral na ma, Alxuraan mënuma teral ma wëlbatiku ku ne may bëgg di ànd ak moom. Muudu li des ci sama dund fu ne nag waaye mën na faa wax wala fu ne waaye mën na faa xool, waaye nit duma gis may ànd ak mbër di wàcc ci biiru géew. Te billaahi wallaahi watallaahi, làmb ju fi am su ma amul woon ngor bañ a weddi sama bopp, ma encaissé ci ay millions ñu gis ma mu wàcc, mais sama ngor moo ma ko may, moo ma ko gënal.
Sa ngor moo la ko mayul.
Waaw.
D'accord.
Kon yaa ngi dégg ay millions ci ay combat.
Déggoo li ma la wax, mais de non, xam nga ñaar moo am ci, non, xam nga ñaar moo am ci àdduna. Mooy ñun suñu borom daa fa dogal ni bi alxuraan jotee dañoo dem jàng jàng baatin, xam ko, man ko, ànd ci aku ragal Yàlla. Moo tax awma sens interdit, man awma garde corps, awma bëkk néeg, fu may jëm maa fay taal sama oto dem. Man école Sëñ Cheikh Mbacke laa jàngee depuis 81. Yii xewul woon, yii amul, du dëgg. Tey ma dem ànd ak Muudu, suba ma dem ànd ak kee. Jamono xel nit ñi Làmbo léegi pawum dof la. Nit ñi seen conscience mën nañ laa dëkkale foo dëkkul. Nit da ngay yeew.
Kon bokk na si protéger sa image.
Non, si da ngay boo nee ci benn mbir, li tubaab bi wax focus, da nga ciy focus. Métier bu lay teral kenn du ko caaxaane.
D'accord.
Tey dama lay jox benn exemplaire bu gàtt. Kii seede la ci.
Man de fekkee damaa fekkee.
Kii avance bi ma jox moo ma ko jox, moo ma ko indil cité mixa ci benn salle. Moo takk ay millions jox ma ko. Ñoo àndan kër Biram Ñing. Man ak moom ñoo àndan kër Eumeu Sène. Wax nag daa bari. Waaye ba muy ñëw di ma fekk ci sama ru man ko billaahi wallahi tallaahi Modou Lo day dóor Eumeu Sène mu daanu te du toog plateau. Boobaag léegi combat bu muy am maanaan combat bii laa gis lii la ñuy bëree. Ba ci suñ combat bii mujj. Heure bu ma ko laajee ma ne ko baaxul. Waaw. Xam day wér.
Ñàkk baax boobu ci lan la woon?
Non, dafay am.
Ragal adversaire lay doon.
Non, day am, day am, day am. Léeg-léeg da nga ci dugg nga xam ne lii baaxul.
Ci ngemb adversaire bi.
Waaw, dafay am.
D'accord. Depuis dernier combat Modou ba léegi gis nga loolu, maanaam détecté nga loolu, am na adversaire yoo xam ni gis nga lu mel noonu, gis nga ni baaxul comme niñ koy waxee.
Ba nii may wax ak yow nii. Lu ma ci man di xool awulu yoon, man directement daa koy wax. Jàng nag daa yombul.
C'est vrai. Alors Serigne Massila Niang, mënuñ la bañ a laaj aussi, peut-être que occasion la wax nga ko, dafa am ay combat yu mag yu ñu dégmal muy le 19 ak le 20 juillet. Ma commencé ko ci combat Liss ak Ada Fass. Ndax
Waa làmb jooju day may ñaanal promoteur bi ko tëgg.
Waaw.
Sama xarit la. Soo déggee sama xarit la mooy ñoo bokk dëkk Tivaouane. Damay ñaan mu atteindre objectif bi. Wutuma cee xam dara, wutuma cee seet dara. C'est le meilleur qui gagne. Te damay lancer nag ndaw ñi. Gis nga làmb du affaire banditisme. Àdduna du affaire banditisme. Gis nga am réew boo fi nekkee ëllëg da ngay màggat. Sa image day def day da ciy des. Yii ñuy def nii ak façon wax yi ñuy wax nii, ñun ci suñuy jamono yow ñemewuñ ko woon. Ndax ruus naa wala jomb naa, doomu aadama da ko war di ko def. Ay da ngay dagg sa yaram, ay da ngay sembere. Xam nga gis nga yooyu nit da ngay rus sa baay bi la jur. Sa baay mën nga ko fay lu ne, mais mënoo koo fay xaru ngénte bim la ngénte, mënoo koo fay sa bulletin biñ la tudde, mënoo ko koo fay.
C'est vrai.
Kenn ku ci nekk bi nga juddoo sa baay xamu nu mu def ba am xar ba rayal la ko, nga juddu war koo rusloo. Da ngay xool ay gono yu ndaw léegi, ay jigéen bu nit ki ñu ci indi ay affaires yu gis nga ñu xeetu Sidina Mohamed ñoo gën a gàtt aw fan. Tey booy dem ci Raxmaan, Yàlla mooy wax xalaxal mawt wal xayaata dunya liyablukum ayyukum ahsana amalan. Dee la Yàlla njëkk a sàkk, istima dund teg ci kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Kon ginnaaw li fi wow ak li fiy tooy, suñ borom nee na man dama ko fi jëlee.
D'accord, très bien.
Dama lay jox benn exemplaire bu gàtt.
Allez-y.
Jant bi, ban doomu aadama moo ci mën a xool 2 minutes te say bët tojul? Kon ku ci nekk sa contrat bi nga war a dajale ak suñu borom, ku ci Yàlla dig ni sawara am na, wa anna naara xaqun wa anal janata xaqun laa rayba fiihaa saatun minal aatiya. Lu ci nekk suñ borom heure lay xaar ak waxtu ak dat, lépp suñ borom da koy exécuter. Lu ci neex waaye na def. Boo tëddee sa biir néeg, boo fayee, boo demee ba 1 heure du matin, boo fayee lampe, est-ce que di nga gis?
Déedéet.
Lu tax mënoo gis?
Lampe bee fay daa lëndëm.
Lampe bee fay. Lu tax Yàlla sàkk guddi? Yàlla dafa am lu ñuy jàngal. Nañu bàyyi saaga bi, nañu bàyyi xasteente yi. Am na gor yoo nga xam ne ku leen di xas ci am réew, bindal lii ma lay wax nii, jàmm du gaaw a am.
Ndax am na ñoo nga xamante ni suñ borom daf leen a teral. Te réew mi ñii ko yor, suñ borom dafa dogal ni nit ñi dañoo am ci ñoom yaakaar. Yaakaar jooju Yàlla bu ko dara tas. Nit ki nag mënoo koo bëgg wëlbatiku gunge woo ko ci mission bi mu nekk, nga nekk ci ak moom ci jàmm.
D'accord.
Jeunesse bi ñooy mujj ci ëllëg. Mais fii ñu jëm nii, ban jeunesse ngay gis? Saaga sa moroomum baay, saaga sa moroomum yaay, wax lu la neex, damay ndeyam, damay def nànkam. Ci ban jamono la ñu nekk? Ci ban jamono lañu nekk? Yenn dee yi nag ngay gis ak yenn yi ngay gis nii, am na ñoo nga xam ne bu nee Yàlla allahuma saa borom Yàlla def ko.
Ci lu wér, bien sûr.
Te am na ñoo nga xamante ni seen mer merum Yàlla ndax dañoo ànd ak Yàlla. Waaw.
Très bien. Alors Serigne Massila, bala ma laa bàyyi ci 30 secondes, ñu bari dañ favoriser diggante Liss ak Ada Fass, aspect mystique bi. Mystiquement, kan nga gis ni ci combat bi wala nga yaakaar ni moo gën a baax ngeen ba ñoom ñaar?
Waa man nag suñ borom dafa dogal ni ñaanaluma ci kenn.
Mais am na loo gis ci baatin wala loo ci xam?
Barke Seydina Mohamed, seetuma ci dara, gisuma ci dara.
Ah.
Man daanaka bu dul làmbi muudu fokki suma ci leneen. Waaw, parce que day am loo nga xamante ne ak jot la, boo amul jot gi doo ko man.
Balla Gaye 2 Siteu du ñàkk kon nga wax ma ci dara.
C'est le meilleur qui gagne.
Loolu rek nga ci mën a wax. Gisoo ci amul loo ñu ci mën a décortiquer tuuti tamit ci li la Yàlla jot a xamal?
Waaw, loolu Damay bañ a tooñ, ndax boo ma tooñee du ma jéggale, man mënumaa jéggale, loolu ma suñ borom bindee. Te yëfi jàmbur buñ la ca woowul te buñ la ca wooyee doo dem. Ginnaaw da ngaa am foo féete. Képp ku bañ ñu weg la, wegal sa bopp.
Mais dafa am lu ma dégg léegi sànq ak Serigne Cissé wax ma ko. Ñam nañ Siteu waaye xam nañ ne saf na. Ma ne ko foo ko teg loolu, mu ne ma ci ngemb nga ciy wax nag Siteu ngembam yomb naa jàkkaarloo.
Ngemb Siteu loo ñu ci mën a wax, yéen ñi nga xamee ni bokk ngeen si ñi mujj jàkkaarloo moom?
Non, man xam nga Non, man ci côté boobu li ma la wax laay waxaat, du ma weddi sama bopp.
Ngeen mujjee laalanteel sax, waaw.
Ki ma àndal mën na maa wax ci moom soo ma laajee. Ki ma àndalul ci wàllu ñaan su ma waxee ci moom dara, te jamono bi dafa xaw a naqaree waxee. Te ñun bu ñu waxee ñun ñëpp dañuy déglu, dañuy bàyyi xel.
Mais nag ba si mag yi tamit Sénégalais dañ leen ciy xaar tamit, sëriñ bi nag war ngeen ñu si mën a dimbali tuuti parce que tamit.
Non, mais xam nga nag.
Nga xamante ne aussi seen
Waaw, mais Cheikh bi nag Mais daanaka nag, mais est-ce que ñun li ñu yor dañoo doy mbubb ak tubéy mu ñun majeure partie ñu bokk ci làmb ñëpp?
ngeen communiquer ci.
Baal ma tudd rek, ñun ñëpp bokk ñuy ŋànk làmb ñëpp, ñun dañoo bëgg ñu daanu. Bi ñuy jël couronne roi des arènes, dañu ne woon mënuñu koo jël.
Waaw.
Ma taxaw stade Iba Mar Diop, man leen boo ànd ak dogal Yàlla, muudu dina dóor Eumeu Sène mu daanu te toog plateau. Ñu ñëw département micro, man leen buñ bëree tey ba pare dina bari ñu rus. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na muudu bëree ba bàyyi bëre, jël ko teg parcelle. Ku man jël ko, te ku ko jël parcelle Yàlla na nga ko defaat ni ko muudu defee. Loolu laay ñaan Yàlla man. Waaw.
Congaan ma am lu ma ko laaj rek.
Allez-y.
Ndaw loo xamante ne aussi ñu bëri tamit moom la ñuy xel ñaar ba léegi. Tapha Tine bëri na fekk Balla Gaye toog amul adversaire. Sa Thiès bëri ba pare ñëpp di ko xaar digganteem ak Modou Lo, Modou waxagul lu leer ba tey. Ñu bëri na nag combat suba bi ndax Modou day toog di xaar kenn si ñaari xale mu daan muy Ada Fass, Liss Ndiago. Bëgg ngeen bëri kooku?
Ba ngeen
Bëri Ada Fass, Liss Ndiago, ñoom ñaar ku ci daan. Dafa mel ni ñu bëri ni Modou combat boobu lay xaar, moo tax ba léegi jëlul avance.
Si te ngeen
Waaw, mais yow ñooñu nga may wax noonu ay bër lañ, ay champion lañ. Yal na leen Yàlla def ñu yeggale seen carrière. Mais ci wàllu xalaat, fu Franc nekk, Talfa nekk fa, Mbacke Faye nekk fa, Petit Lo nekk fa, est-ce que war ngaa wàcc pour di jël ñooñu pour bëri ak ñoom?
Ah, bu loolu amul de revanche.
Non, maye non maye. Waaw, d'accord, maye chance bi dafa am aw yoon.
Ah.
Waaw.
Ada Fass bëri naa ak Lac de Guiers.
Ada Fass Ba tey daa déggoo woon, ñooñu ay champion lañ, dañoo def li ñu war a def.
bëri naa ak Lac de Guiers. Te daa bëri ak Lac de Guiers, Modou may ko chance.
Congaan, li ma mën a xam daal te man koo xam mooy Modou su noppee ba war a bëre, dinañ ko pencoo nañ ko daan pencoo, waaj ko nañ ko daan waaje, nekk ci liñ ci war a nekk.
En tout cas nee nañu combat Balla Gaye Siteu moom bu jàllee moom bañ bañ bëgg da ngeen di sëgg bëri. En tout cas ñaari adversaire yooyu mënu leen ci bañ a jël.
Dañuy dellu ca aaya ba la Yàlla waxan faalu lima yurid, Yàlla lu ko soob lay def. Man bu ñu noppee ba war a bëre, ñun ki ñu war a bëreel xam nañ ko. Waaw.
Xam ngeen.
Waaw.
Date bi ñuy dégg
Bàyyi koog ñoom ba bàyyi koog ñi ko wax, maa ngi koy door a dégg.
Mais Serigne Cissé, ñu bari souvent dañ leen di Serigne Massila, ñu bari dañ leen di indexé ni souvent da ngeen di nekk seen ruq, jël seen adversaire jekk ko ba pare door a nangoo ñëw jël accord pour bëre.
Ah, leen yor dafa riche parce que ñun kenn mësuñu woon a gëm Modou bi muy jël couronne roi des arènes stade Léopold Sédar Senghor. Genn wàllu parcelle sax kenn gëmu ko woon. Doo liggéey ba ëgg si fii di ko yàq. Am na lu ma waxoon sama benn interview, gone boo ko nee yamal fii dafa war a yem. Waaw. Lu tax ba duñ jël adversaire bu ñu war a bëri lépp lu ñu xam man ko dañ koy def incha allahu rabbi.
D'accord, très bien.
Waaw.
Serigne Massila, ñu ngi doon am mbégte si jotaay bi, di la gërëmati bu baax a baax ci disponibilité bi.
Waa jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf congaan di wax ni àdduna moom amul solo. Man dama tiit daal, tiitaange gi ma tiit mooy sones bi nañ yëfa nii daal, xam ni am réew ay gone ñoo koy mujje. Waaye lii ma gis nii bu fekkente ni arrêté wul, ñu delluwaat yaraat njaboot gi, parce que c'est très important.
Absolument.
Njaboot gi génnul kenn.
Tout à fait.
Nañ delluwaat yar njaboot gi, nañ bàyyi saagaan tey yenn façon wax yu vulgaire yi nañ ko bàyyi. Ku la mag, yonent bi dafa wax ni man lam yar xam sixaara naa walam yu wàqir kibaara naa. Yonent bi nee na képp ku wegul suñuy mag, respecté woo suñuy gone, yonent bi nee na bokkoo ci ñun. Te congaan diggante dund ak dee, ñun xeetu Seydunaa Muhammad ñun ñoo gën a gàtt ak fan.
Dëgg la, dëgg gu wér.
Moo na tey yaa ngi ci bisub àjjuma. Ñi génn àdduna ñépp tey seeni ñaan tey lañ koy recevoir. Tey buñ ko recevoir ba pare, ban doomu aadama moo la mën a wax ñooñu génn àdduna ci luñ ne? Ñun ñu fi des njàmbaaru suñ borom moo ñu fi bàyyi, wala ñun suñu njàmbaar moo ñu fi bàyyi?
Njàmbaaru suñu borom.
Bi la Yàlla sàkk dalaa tàggu, bi la Yàlla sàkk tàgguwu la. Bu la Yàlla jox wërsëg du la tàggu, bu la Yàlla jox say bët ngay xool du la tàggu. Kon kenn ku ci nekk contrat bi dox sa digganteeg sa boroom na nga ko rempli ci lislaam, na nga ko rempli ci ragal Yàlla, te bar ko rempli ci ak ñàkk kersa.
Am na solo.
Te dinaa joxe benn message ci jigéen ñi. Jigéen ju bëgg jur ku ñuy sukkal ak ku ñuy raamal, na nga déglu li ma lay wax bu baax. Na nga doon jigéen ju yilif ku bëgg a am baat, na ngay wann baat. Ku dul wann baat doo yilif ku am baat. Ku ñuy summili dàll, jigéen juy jur doom ju ñuy summili dàll, na nga doon jigéen ju mel ni mbaxana. Mbaxana foo ko jëmale mu jëm fa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.